Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat, di ndokkeel ñëpp, di leen baalu ak di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ci chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Ñu ngi leen di ñaan ngeen topp ñu ci plateforme yi: Facebook Firi Guent officiel, mën ngeen topp ci Instagram Sidy Bouye Top, mën ngeen topp ci TikTok. Ñu ngi leen di wax ne ku am gént da ngay jaar ci yoon yi ñu wax, mooy da ngay njëkk dugg ci page YouTube bi, nga seet li nga gént. Su dee gisoo ko, da ngay def audio WhatsApp, mais da ngay fay 500 Wave wala Orange Money ci numéro bi ngeen jàkkaar lool. Bu ne ñu nekk biti réew, wax naa ne it léegi par abonnement lañ leen ubbil. Abonnement bi 20 euros la. Ku ci soxla mën nga jokkoo ak ñun ci même numéro bi. Tey ñu ñëw ak yéen ci gént jën. Jën defoon naa ci vidéo ca yu njëkk yaa njëkk, waaye dañ ci indiwaat yeneen partie ci gént. Des na yeneen ñaari bunt yuñ ci bëgg indiwaat incha allah. Li ngay njëkk a jàpp mooy gént jën. Jën ci gént, bu fekkee da nga gént napp d'abord, da nga gént napp ay jën, nga jàpp ay jën yu ndaw, jën yu sew yu tuuti ci napp mi, baaxul ci gént. Day firi lan? Wërsëg wu néew, waaye coono bu baree baree bari. Da nga sonn lool, def ay effort yu baree baree bari, waaye wërsëg wu néew ngay am. Baaxul ci gént, mooy da ngay liggéey ba sonn, waaye pour nga dajale lu bari wala lu fekkante du yomb sa kii. Gënul ci gént. Li gën, def lu istixaara te sarxe rek. Ñenn ñi daal ne ay coono ki xat-xat la ci dund. Kon li ngay jàpp daal, gént di napp ay jën, jën yi nekk jën yu sew, baaxul. Balaa may continuer, ma fàttali ne tey li may waxtaanee fii jën bu ñorul rek laay wax, jën bu ñorul. Bu fekkee jën bu ñor, bu dee bu ñu lakk la, bu dee bu ñu togg la, dinaa ci indi beneen vidéo ci kanam incha allah. Kon li ngay njëkk a jàpp mooy gént di napp ay jën daal, bu nekkee da ngaa napp am jën yu sew, baaxul ci gént. Bu fekkee da ngaa gént di napp jën, jàpp ay jën yu mag, am nay détail, danaa ci ñëw ci kanam, waaye jàppal li ci ëpp baax na, wërsëg lay firi ak xéewal yu bare bare. Bu dee gént di napp jën te amul, yoruloo caas, nappewuloo li ñu nappee nii caas wala yu mel, da nga gént di nappee mbaal, baax na loolu. Day firi lan? Yàlla dana defal say mbir yépp, dana yomb incha allah, yombal say mbir, yokk sa koom, baax na ci gént. Kon ma ñëw dëgg-dëgg ci li ma tax a jóg ci bunt bi, mooy gént jën bu ñorul. Jën bu ñorul nga gént baax na ci kan? Ci xale bu jigéen boo xam ne am na jëkkër, amagul jëkkër laa bëgg a wax. Lan lay firi? Day firi réussite ci jàng wala ci liggéey wala xéewal ak wërsëg, baax na ci gént jën bu ñorul. Li ngay jàpp ci napp jën bu ñorul ci xale bu jigéen bu amul jëkkër, dangaa gént napp di jàpp ay jën, dafay firi sëy léeg-léeg ci xale bu jigéen bu amul jëkkër, dana firi jëkkër ci moom. Bu dee jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegu sëy, am nga jëkkër, gént ay jën yu ñorul, ay jën yu bari yu ñorul, day firi njaboot gu barkeel, baax na ci gént. Da nga gént di jënd jën ci marché, wala nga gis kuy jaay jën mu jaay la jën, ci jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegu sëy, baax na. Lan lay firi? Day firi texe, day firi stabilité financière, day firi koom, di firi dal ak jàmm, baax na lool ci gént. Gént di waas, da nga gént di waas jën. Bu dee jànq, xale bu jigéen bu amul jëkkër, lan lay firi? Day firi laabiir, di firi yiw, di firi cellte ci xale bu jigéen booba, te itam dana nekk koo xam ne ab jëwam daan rafet, baax na ci gént lool. Bu dee waas jën ci jigéen joo xam ne ji yaa ngi ci néegu sëy, day firi ëmb. Jigéen ji sëy gént di waas jën ak raxas, day firi ëmb ci yow. Bu dee jigéen boo xam ne dafa sëy ba jógee ci sëy, wala koo xam ne borom këram dafa génn àdduna, mu gént di waas jën, day firi wërsëg wu bari, wërsëg wu yaatoo yaatu, kon baax na ci gént kazalika. Jigéen ji ëmb gént di waas jën, lan lay firi? Day firi cofeel ak mbëggeel gu ëpp goo xam ne am na ci digganteem ak borom këram, baax na ci gént. Góor goo xam ne yaa ngi ci am nga soxna, nga gént di waas jën, wala góor goo xam ne amuloo soxna, gént di waas jën, baax na lool ci gént. Dana firi lan? Bénéfice ci bu dee da ngay commerce wala bu dee da ngay business, wala boog yokkute ci sa liggéey bi nga nekk. Bu dee amagoo liggéey, day firi place liggéeyukaay, baax na ci gént. Waas jën ci jigéen ak góor ak ñépp ñoo ko bokk, baax na ci gént. Ku nekk joxe naa détails yi aju ci moom. Kon ci gént yi gën a bokk baax la bokk. Waxoon naa jën bu ñorul yam ci, mais dama ci teg jën bi ñorul waaye day dund. Bi ma doon wax sànq, jën bu ñorul la waaye dee na. Kii jën bu ñorul la waaye mi ngi dund. Balaa ñu ci ñëw, ñu waxaat leen kii cangat bi wax naa ne bokkul ak yin leen doon wan. Yii ñu ngi koy doog a commencé liggéey, di ko doog a commencé wane laa bëgg a wax.
Bi càngat bu am doole la lool ci kaaraange ci nit ki nga xam ne dafa am feebar bu ko sonal ci wàllu shayatin, wala feebar bu tëë wér, wala gémmiñ ko jàpp, maanaam cat wala bët, wala raba ko sonal, wala liggéey ko jàpp, wala say mbir tëju. Boo ko jëfandikoo, Yàlla mën na la dimbali ci loolu, dina dañ. Bu dee jigéen boo xam ne ay rab ak yooyu ñuul te am jëkkër, mën nga ko jëfandikoo, dina dañ incha Allah. Bu dee kii beneen saafara la boo xam ne moom it kazalika bokkul ak yi ñu doon wane. Kii pour ubbeeku la ci wàllu bayre, kuy commerce, kuy wut leneen, lépp loo soxla mën nga jokkoo ñun, mën nga ko am incha Allah. Bu dee sunguf bi ñu leen doon won fan yi, mu nekk sunguf bi ñuy liggéey ci wàllu laax pour jigéen ñi nga xam ne dañu taxaw taxawaay bu yàgg, yéex a am doom ci wàllu ñi ngi sëy, wala nga nekk ci sëy daan am doom ba yàgg nga taxaw. Kii sunguf la boo xam ne laax la bu ñu togg, boo ko jëfandikoo Yàlla mën na la may njaboot ci lu gaaw bu soobee Yàlla incha Allah. Ko soxla itam mën nga jokkoo ñun ci même numéro yi. Kon ma ñëw ci gént jën boo xam ni dafay dund. Bu dee da ngaa gént dem ci géej gi jàpp fa jën, dem géej léegi jàpp jën léegi lekk, lakk léegi, wala togg léegi lekk léegi ci gént, ci même gént gi, wala nga gént dem ci géej gi léegi jàpp jën bu mag léegi, day firi manfaa kabir, maanaam lu am solo, lu am njëriñ ci sa dund. Yàlla mën na la koo defal ci wàllu xéewal ci diir bu gàtt gàtt incha Allah. Baax na ci gént. Bu dee da ngaa gént jën bu mag, nga gént gis ko ci géej, nga gis mu ubbi gémmiñam ba mu kawe, nga gis ko nga dugg ci, baaxul, day firi kaso. Baaxul ci gént. Koo gént jàppal ne dafay firi kaso ci yow. Gént nag, ku Yàlla wan musiba wala fitna juy ñëw ci gént loo xam ne baaxul, Yàlla daf laa dimbali pour nga jéggalu sa borom te ñaan mu musal la ci loola te sarxe. Kon gént bu ñu la waxee lu baaxul rek, ni ko yonent bi waxee, boo géntee baaxul na nga tufli, na nga tudd Yàlla, musli seetaan, tufli sa wàllu ndijoor comme ni mu ko waxee, waaye itam boole ci saraxe ak wut muslaay, kon Yàlla dina la ci dimbali. Gént di dox ci kaw géej, da nga gént nekk ci géej gi, xuusoo ci biir, gént di xuus ci géej, wax naa ci vidéo mais yeneen détail, waaye da nga gént di dox ci kaw ndox mi, baaxul ci gént, day firi feebar, baaxul. Bu fekkoon feebar la, feebar bi day yokk. Bu fekkee da nga gént jigéen wala ku ma doon nga xar biiru jën, nga gis ci ay bagages yoo xam ne bokkul ak liñ baaxoo ci jën, maanaam nekkul ay butit, daa nekk ay takkaay wala mu nekk ay màcc, ay yeneen bagage, ay objet wala yu mel noonu, lan lay firi? Day firi xaalis bu baree baree bari. Bu dee jigéen dana firi xaalis boo xam ne dana jógee ci jëkkëram ñëw ci moom, kon baax na ci gént. Bu fekkee góor dafa gént jën génn ci awraam, day firi Yàlla mën na ko may doom bu jigéen boo xam dana nekk sang bu tedd, baax na ci gént. Gént jën génn ci sa gémmiñ, ñëpp ñoo ko bokk, baaxul, day firi ne yow nit koo xam ne da ngay rambaaje ay nit, baaxul, da nga mën a yàq deru nit wala di wax lu ñaaw ci nit, kooku baaxul ci gént, ñëpp ñoo ko bokk. Xale bu jigéen bu amul jëkkër gént am ay jën yu bari, nga gént daal ñu may la ko wala nga yor ay jën, lan lay firi? Baax na, day firi xaalis bu bari, baax na ci gént. Gént jën ci sa kaw lal, jën buy dund nga gént gis ko ci sa kaw lal, baaxul, day firi feebar, ñëpp ñoo ko bokk, benn muy yow wala kenn ci sa njaboot, Yàlla na ko Yàlla xàjji. Bu fekkee gént dem jënd jën, jën bi nga jënd, waxoon naa jënd jën yu ñor, yu jën bu ñorul, kii da ngaa gént di jënd jën, jën yi lay jaay nga gis ñu dund. Bu dee célibataire day firi jëkkër wala soxna su baax ci moom. Bu dee ku nekk ci néegu sëy day firi xéewalu xaalis. Gént war aw jën, nga dekk gis jën bu mag nga nekk ci kawam, yéeg ci kaw jën, day firi wér, wér ci feebar, mucc ci xat-xat ak jafe-jafe, baax na ci gént. Ala kulli xaal, lii benn partie la bu leen indil ci jën, deuxième partie mën ngeen ko xaar ci biir semaine bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.